Ñàkk a wax li la nit ki defal, maanaam nit ki defal na la dara di seetlu nga wër di ko tàggat, wër di ko kii, soo ko defee baax na nag, ndax ak njëkk warees na ko sant. Waaye tey ki koy jëf bu mu ci xaar loolu, moom ki ko jëfal moom war na ni jërëjëf, ndax ku santul ki xéewal gi jaar ci yow doo sant Yàlla mi la jox xéewal gi. Te itam yow mi joxe, xamal ni nit ki soo ko mayoon tey jii milliard, xamal ni milliard boobu wërsëgam la, Yàlla da koo jaarale ci yow rek. Waaye boo yoroon lawhul mahfuz di nga gis ni suñu borom bind na ni dana am milliard. Ki nga jox yére noonu, ki nga jox lekk noonu, ki nga jox naan, li nga ko jox wërsëgam la. Bu du woon wërsëgam doo ko mën a jox. Waaye yow Yàlla jaaral na ko ci yow, neel alhamdulilah, ah Yàlla la ko jox de. Am na ñoo xam ne bu ñuy joxe dañ naan am Yàlla jox la. Waaye koo xam si lu mu jëf bëgg na ko ko tagg. Da ngay gis koo xam si tey bu jëfee mu ngi naan mu ngi mel ne li ma ko defal safu ko, ànd ak ay nit ñëw indil ko teraanga ñu mel nii, jërëjëf dong la ma wax, siggiwul sax xool ma, ah rëcc billaahi bu démb doon tey du ma ko jox. Kon defoo ko te Yàlla tax. Bu dee da ngay def te Yàlla tax, lu jafe la nag, da ngay indi rek. Soo indi woon ba noppi sax ñu lay xarab, du tee yow nga indi rek. Su ko defee kun la ah yow de sa goro bi yaa ngi indi lii, mu taxaw di la gaar, waaye ngeen ko ah waaye defalu ma ko de, Yàlla laa ko defal. Yàlla moom gis na ko, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Waaye ñu ngi may nettali benn dëj boo xam ni ci wàllu jëfi ngistal yi rek ak kiy jëf bëgg ko tudd. Dafa am koo xam ne dafa tuddoon tawat, ay xaritam nag yi jàpp ci paj mi, ndax paj mi metti na lool, ordonnance yi, opération yi ak analyse yeeg scanner yeeg, lu metti la daal. Waaye ñi mu bokkaloon ñëpp di ko jàppale, jënd ordonnance yeeg taxawu hôpital beeg taxawu këram. Sunu borom nag nekke lam na mu ca moom mooy mu bañ a wér, daa mujjee faatu. Ba mu faatoo ca sarax sa, ñi mu doon àndal itam kenn ku nekk def nga la nga man, ñii indi nañu nag, ñii jënd ceeb, kenn ku nekk def la nga man. Ñu toog nag am koo xam ni day sant ak gërëm ay xaritam yi ko taxawu, di nettali nag naan diw keroog ban ko njëkkee hospitalisé fii lañ yoroon ba mu jeexee moo ñëw joxe caution nangam ak nangam, ban ci jógee diw def na nangam, di sant di sant ba yàgg am koo xam ne moom dañ ko tuddul, xam naa dañ ko fàtte wala bokk, mu jékki-jékki rek ni bëreet ci biir mbooloo mi, dem ni foqet micro ba, ni ko donget ca kaw doon wax, ni ko yaa ngi sant ñëpp waaye ba ma santul ma sant sama bopp. Moom miy tëdd, moom mi faatu tey, opération bu mujj bi def naa ci nangam, ordonnance am yi mujj yi soxnaa ma ngi ci biir muur di ma dégg. Tey itam nag bi ma fi indi kenn indiwul nag wu ni toll, boo ma santul ma sant sama bopp, ni wëriñ joxe rajo ba dem toog. Kenn mas naa gis lu mel noonu. Maanaam nit laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Léeg-léeg nit day jëf loo xam ne bàyyi ma sax du ko jëf. Loolu ñaaw na lool, jëfal nit di ko waxaat. Am na ci nit ñi ñoo xam ne sunu borom danaan malaaka yi magasin yi jëf yi diw ak diw mee suñu jëfatee bu leen ko gaaw a dugal, ndax léegi ñu wax lu yàq jëf ji. Moo tax buñ indee jëfi nit ñooñu may joxoñ, mooy ñooñu nga xam ne lu ñu wax, lu ñu jëf wax ko ak lu ñu jëf rek naaw ko. Su malaaka yi indee jëf yi teg, suñu borom danaan leen magasin bi jëru ngeen koy tijji, ndax léegi da ngeen di sonn rek, léegi mu waxaat lu ko yàq wala mu jëf lu ko yàq. Su ko defee ba mu jugee fa mu doon jëfee rek ba àgg, tey de toj naa fa, waaw birig laa joxe, toj naa ko de, xam nañ ni ndey yi bokkuñu nangam nangam. Suñu borom ne malaaka yi lu ma leen waxoon, jël leen jëf yi sànni ko, ñu jël sànni. Ndax lu tax mu koy wax, loo ciy wax? Nga gis koo xam si jaamu Yàlla gi mu jaamu Yàlla, malaaka yi dañ koy indi ni ko ah lii de mën na cee tabax kër aji naam. Suñu borom ne bu leen gaawtu, léegi mu yàq ko de. Ñu taxaw toog na ah démb de moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne sama morom deful lu ma raw ci ay rakka démb. Suñu borom ne malaaka yi lu ma leen waxoon. Nit ki ne day jëf te Yàlla tax ba noppi teggi ci làmmiñam. Fi mu toll yow li ngay jëf nit ñi am nañu droit di ko wax, waaye yow am nga ngànt wax ko. Yow sa jëf yu baax am nga ngànt wax ko, boo koy sa làmmiñ yu sobe la ci, bu koy laal rek di ko ayibal. Loo jëf ci lu baax fàtte ko. Léegi lan la sa làmmiñ wi doon njariñ? Mooy say jëf yu bon. Kooku moom day ko tudd di ko muslu, wax ah man day bu nit ñëpp toogee seet leen ñaan ñi tey, kii daa ñëw fekk mbooloo mi toog, mu naan leen damaa góorgóorlu ci Yàlla de, man fi mu toll nii faat waxtu du ma ko def, faat waxtu du ma ko def de, te yaakaar naa saa bu nit ñi jullee nii ba noppi naa fa defaat nangami rakka su dul waxtu woon araama naa fi la, te guddi gu nekk naa xatma alquran, xaside yi nag moom ni ma ciy def, te sama njaboot nii laa leen defal, damay maye fi mu toll diw mii maa ko chargé bitigam bi, di wax di wax di wax di wax ba noppi. Kooku daanaka day mujj soof nit ñi soof goo xam ne ah yow saa xanaa ni ngay jëf Yàlla taxul. Waaye kooku ki ko gën daraja mooy ki ñëw toog, ñëpp toog, mu ne ah ñaanal leen ma jégalal Yàlla.
Sama tànk day faral di tarxiis daal, xam naa daal ni ma war a joxee Yàlla cër joxewuma ko. Wax dëgg Yàlla mënoon na ma di julli guddi junni raka te fekk tële naa ko. Alxuraan ji, daara yi li ma leen bëgg a defal mënuma ko. Man daal xam naa ko doye di la, te léeg-léeg sama làmmiñ tarxiis wax lu dul dëgg, léeg-léeg samay cër mooy kooku. Da ngay gis nit ñi ne ko ndeysaan mooy ku baax nga de, lii kay xanaa waaw, yàlla na la Yàlla dimbali. Waaye day wax dëgg Yàlla da ngay gis ñëpp dañ koy bëgg, kee moom nit ñi dañ koy jëppi. Say jëf yu baax ak say jëf yu bon noonu la mel. Say jëf yu baax am nga ngàntu di ci teg saw làmmiñ naan jëf naa nangam wala nangam, bul ko xool, bul ko gëstu, boo koy xool muy yàqu, boo koy xool rek muy tàkk. Bul ko laal. Bu nit ñëwee naan la waaye saa waay wax leen ni yaay kan, nga ne déet, man ko ma doon, man kay ab jaam laa rek. Ah, du leen wax ni leen sa waay yow borom xam-xam nga wala ne ah sa waay déet déet, borom xam-xam damaa xam dara. Soo waxee ni ah doo leen wax ni leen maanaam naa ngeen ko yu yooyu bu ci dugg boo ma ko defee Yàlla mbugal ma suñu borom. Ma xanaa bu dee def maa teral samay biir morom sax defal ma luñ deful, xanaa ma war koo nëbbu bopp, sant ko Yàlla te nëbbu ko, wala lu ma leen ci mën a bokk ak ñoom ma bokk ak ñoom, waaye duma fi nekk di gis sama bopp. Waaw, loolu da ngay gis am na ci nit ñi ñoo xam ne ñu mel noonu la, suñ la defaree lu baax sax daje yow nga ko wax ñu la noppi dimbali ma ngir Yàlla rek, wuy ma loolu sama diggante ak yow la. Non, loolu de loolu dara bu ko waxatee ah déedéet loolu kii waaw. Waaye am na ci ñoo xam ne buñ defaree nit bu jëlee rajo bi da ngay gis ñu yoqamte ko nag di kii seen nopp ba xam dana ko xam déet. Su ko defee nag fu ko waxee nag ba kii nag ñaa ko yow loolu dafa jaroon a wax. Fekk waxul bu ko wax loolu rek badar dekk, waaye bu ko waxee yow loolu jër woon a wax di ay yow de mooy gën du ma la ko defal loolu koy de loolu dara, fekk xol baa ngi mel ne wanagu mbott. Billahi doo waada ba Yàlla nañu Yàlla yërëm rek. Waaye seet am na solo daal. Soxna Fat Jaxate Njaay, soxna Maawo mi ngeen xam ne moom ngeen ci wuutu, soxna Sooda ak soxna yëpp rek, soxna Mari Jaañ, ñoo ngi bég, kaddu yi am na solo lool macha allah. Yéen ñëpp kenn ku nekk lim indi. Soxna Ummi Jaase tubarkallaahu, ñu ngi leen di wettalikoo, waxtaan yi am na solo. Lii rek la mooy njariñal diine, mooy ñu nekk fi ci lu baax lu ñu xalaat, kenn ku ne loo xalaat ni soo ko waxee penc mi gën a jubantiku nga wax ko te Yàlla rek tax. Soxna Faat Jaxate ñu ngi lay sant baax, di nuyu sama jëwriñ Sëñ Gumba Juuf, soxna Aysatu Gay Cubb, ñu ngi leen di siyaare. Waxtaan wi am na solo, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp rek te defal nu ndimbal te mësal nu ci radi ay mooy jikko yu suufe yi te taqale ñoo ngeneel, defal nañu makaar, defal nu makaarimal axlaax. Waaw, li ngeen di waxtaanee nii nag muy wàllu suukar koor, dafa am ci defe ni ñul tax rek nit ñi di ko bañ. Lu rafet la ndax maaruf la, ihsaan la, mooy lebelente njekk, lebelente ngëneel sunu biir, wala buñ ko leblentewul tamit ñu jëflante ko, ndax leblente mooy bëgg ku la ko fay. Am na daraja, waaye daraja ji ko gën a rëy mooy nga def ko mu nekk xidmatan, nga xam ne da ngay defal nit ki njekk waaye lebaloo ko ko. Wala tansawul fadla baynakum, sunu borom digaloon nañu ko. Moo tax suukaru koor kenn du wax ni bon na, kenn du wax ni ñaaw na, kenn du wax ni diine da koo bañ, ndax diine bëgg na ñuy defalante njekk, li ñuy tuddee ihsaan ak maaruf, bëgg na ko ci wépp waxtu, waaye bu weeru koor dikkee sax da koy yokk. Bëgg na kenn ku ne loo tane sa morom. Xam naa cosaan la doon na sell, te mooy nit kuy sëy ci kër nga xam ne day jigéen, tool bi muy jaamoo Yàlla, toolub yàllaam bi muy xëy mooy ab sëyam. Mu fexe nag ba yaayu borom kër ak mbokki borom kër ak laqarab ak yooyu yëpp mu jéem a dàmbe leen, xam ne mooy kii sëy ci kër gi, lu fi baax rek moo ko war a baaxal, lu bu jag moo ko war a jagal. Bu ko Yàlla defalee xéewal nag mu man di togg di joxe, su mënul togg di joxe ni mu ko waree, su weeru koor dikkee mu dajale wërsëgam, borom këram jàppale ko ci, ay mbokkam jàppale ko ci, ay magam ak rakkam, mu jël ay teraanga joxe. Loola xam nga tey ba tey rafet na, loolu lu islaam da koy fay. Waaye li ci mata wattandiku lool mooy liñ ci tàbbal léegi, te loolu jafe na jigéen jëf ba noppi te loolu du xeeñ ci jëf ji wala mu taq ci, te mooy ngistal ak wanewu ak jaayante, maanaa li ñuy tuddee defante. Te yooyu sunu borom da koo seexlu lool. Jikko yooyu lislaam jàngaloon nañu yow mi bëgg a jëfal sunu borom nan nga war a mel. Kon infaq fi sabilillah mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, wala joxe sa yitte ci yoonu Yàlla, wala nga joxe sa waxtu ci yoonu Yàlla, ci liggéeyal diine ak dimbali keneen ngir am ci ngërëmal Yàlla. Loolu la ñuy mën a tuddee infaq fi sabilillah. Infaq fi sabilillah bokk na ci li nit ki gën a mën a jege sunu borom, nga xam ni jullit bu nekk da ko war a jëf, ndax li ci nekk ci sacrifice moo tax ak jeexital ci góob ngërëmal sunu borom. Waaye léegi ñu bari ci mbindeef yi moom defatuñ ko ngir diine ñoom.
Dañ koy def ngir àddina. Àddina lépp lu waaye jëf ngir moom ñàkk nga ko. Ba ci sunu kër yi ñu fi tabax ñàkk nañ ko, duñ ko yóbbaale àlaaxira. Àddina moom lu ko waaye defal ñàkk nga ko, yére yeeg yëpp ñàkk nga ko. Yàlla ngay leblanteel, da ngay dundal nag àddina. Yàlla itam kenn mënta leblanteeg moom àlaaxira wala barzaq, àddina la ñuy leblanteeg moom. Kon lépp lu ñuy def, kër gi sax buñ ko dee tabax, nañ ko tabax ngir wane xéewalu sunu borom subhaanahu wa taala ak sante ko ko, ak tabax ko bi iznillah, ci ni ko Yàlla bëggee, dëkki ko ci ni ko Yàlla bëggee. Su ko defee loolu sante ko sunu borom. Waaye tey yëkkati alal di joxe, woo ay télévision wala nga woo ay nit ñoo xam ni sa jubluwaay yaa koy xam, ndax ngistal dañoo wax ni dafa bokk ci bàkkaar yi nëbbu. Léegi nag kenn du condamné joxe alal ci kaw nit ñi di ko gis. Sunu borom dafa wax ni in tubdu sadaqaati fa ni'ama hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Sarax moom bu ngeen ko feeñalee ba tey baax na, fa ni'ama hiya. Waaye nag li gën, wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na bu ngeen ko nëbbee nag ba noppi jox ko ki nga ko war a jox, nee na moom a gënal. Am na ci nit ñi ñoo xam ni ay donateur lañ, dañoo mën a maye, waaye nag kenn du ko gis. Dañuy dem ba léeg-léeg nit ñi naan waa diw moom est-ce que mu ngi joxe ci alalam bi, ndekete yoo kenn daq koo joxe, waaye da koy nëbbu. Kon nag joxe alal baax na ci ñaari wàll yëpp, mooy qul li ibadiya allazina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, mooy sirran wa alaniya. Allazina yunfiquna amwalahum billayli wa nahaari sirran wa alaniya lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaw, maanaam joxe alal ci kaw Yàlla bañu ko, waaye ñaare nëbb gi nag moom moo gën ngir maytu ci ngistal. Sunu borom moom dafa bëgg loo koy jëfal nga jëfalante ko moom ci sutura, ndax kenn ku nekk ñun teraanga mi la may sunu borom may na la ko, waaye ci sutura la ko maye. Kenn ku ne li ngay xëy di jot sa loxo, Yàlla siiwalu ko, ndànk la ko def jox la ko. Doon gii nga doon jigéen ci tànneefam ak sa takkaay yu bari yi, sa yére yi, loolu lépp bam la koy def takkul ak sabar, taalul ay écran géant, dala ko defal ndànk, te loolu lépp moo la ko defal. Teraanga yooyu soo wëlbatikoo di ko delloo yow itam ndànk ko rek. Waaw, kon li yàqal jigéen ñu bari te yàqal góor ñu bari mooy ngistal rek. Ñu ngi ciy nettali am na ab sëriñ boo xam ne xam naa kon day tuddoo ab sëriñ, kon te ab sëriñ, ndax dafa am ku benn taalibe bu dikk ci moom tawat ko daal soxnaam soo xam ne dafa ne hôpital, mu nekk ci nag balam yoroon jeex, boole ceeg ay arrière location yoo xam ne yor na ko yum fayul ba ban koy bëgg a génne xotti war maam. Mu ñëw wax ko ab sëriñ, wax bëkk néeg bi lim soxla woo, ni ko lii de laa bëggoon sëñ bi. Mu ko ah, sëñ bi de tijjeegul, waaye waxtu 11 heures nga ñëw. Waxtu 11 heures mu toog di ko xaar ba 11 heures jot, mu dugg nuyu sëñ bi, wax ko lim koy wax. Kilifa gi yëkkati 400 jox ko. Mu génn nuyu waa ji ni ko jërëjëf, maa ngi dem bëkk néeg bi, gis naa sëñ bi. Mun ko baa faj na aajo ji? Mun ko waa, jox na ma 400. Mun ko 400? Ni ko sëñ bi de mën na la ëpp loolu. Ni ko waaye da ngay bàyyi ba ngoon jot, am na daayira sàngam, mbooloom sàngam, fédération bu fi war a ñëw. Suñu ñëwee ba génn ci penc mi, bâche yooyu ngay gis yëpp, ndaje moom la ñuy waajal ginnaaw tàkkusaan gi rek. Na nga ñëwaat xaar ba mbooloo mi teew, nga fexe jël rajo bi wax ko lii nga waxoon suba gi. Waa dinaa kon baax na, daal di toog di liiru sëñ bi, di ko liiru, mooy di ko nekk ba waxtu woowu mu gis kaar yi di gaare, nit ñi di wàcc, mbooloo yi wàcc, ba conférence bi tàmbuli waxtaan wi. Mu jékki-jékki rek jàll ca micro ba rek ni man de dafa am nag lu ma doon jotal sëñ bi, yitte joo xam ni ñëwoon naa fi sax, waaye xam naa ni ma ko waxee sëñ bi, sëñ bi di ko déggul. Mu ko wax ni ko sama soxna ñu ko téye hôpital ba li ma yoroon jeexee na fa, te itam maa ngi am 6 weer yoo xam ne mënumaa liggéey ndax maay toppatoo sama soxna, te li ma am lépp yam na ci, ñu ngi ñuy bëgg a génnee location, ma bëggoon sëñ bi dimbali ma ci. Nee na ci saase sëñ bi jël juróom-ñaari enveloppe yoo xam ne benn bu ne 100 000 la def, muy 700 000, teg ko ci loxo ci kanamu nit ñi. Kooku tey xam nga jëful te Yàlla tax. Fi mu toll ñu bari ci nit ñi, batterie yi ñuy def ak piis yi ñuy jënd di joxe, suukar si ñuy jënd di joxe, ñoom ñoo gën a xam ne leblante wu ak Yàlla. Bakkan ak bët la ñuy leblanteel. Loolu ak doyadee la ci ab jullit. Li ngay jëf su dee alal ji nga nar a ñàkk doo ci am paygu Yàlla, sëñ bi denc sa alal la gën di. Waaye ngistal yi dafa ñaaw ci ab jullit, Ak jaayante doole di wan ni naa ko wan ni ko duma moroomam, dañoo bokk école waaye bokkuñu classe. Gis naa ko mu yëkkati benn poto bëram joxe sama wujju fecco goy ma wax nag mu dem ŋàbbu bëram yow ak tàndarma joo xam ne daal xam naa sax ko xool poto bër ba primé na tàndarma joo xam ni, waaye boolu ma ci samay wax. Ca troisième jour ba laa dem supermarché jënd sama nangam, jënd sama nangam, doole doxul jàmm, ñëw nag ni ko tajj ci digg ëtt bi. Da ngay dégg sax ko koy waxee nii ma koy waxee, man sax dama ciy rus. Yooyu du dara, yooyu du dara. Te boo amee, boo waxuma nga dem ba faatu sax, waaye boo magalee tuuti rek, am na yenn at yooyu am rek, da ngay xam ni li nga doon def ci jamonoy ndaw dof dof loola, loolu Yàlla bëggeewu ko noonu. Wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatan aqira. Jëf ba noppi di ko gendiku lañu war a wattandiku. Suñu borom bëgg ko, bëggul kuy jëflanteeg moom, ndax moom du faqir bu kenn di dimbali ba noppi di leblanteeg moom ba pare di woowaa àddina naan kaa leen maa ngi dimbali Yàlla, wala kaa leen kaa leen xool maa ngi koy dimbali, maa ngi koy jëfal. Yàlla li nga am moo la ko may te du dara ci moom. Bokk dee delloowaat na sell. Wallazina yuutuuna maa uutu wa qulubuhum wajila, wallazina yuutuuna maa aataw wa qulubuhum wajila. Ñi nga xam ni dañuy joxe li ñuy joxe ba noppi ànd ak ñuggi-ñuggi xool sax ci xeeb ko. Léeg-léeg nit joxe dara xeeb ko ba wax ni wax dëgg Yàlla amul li ma gënal, su ma amul li ma gënal Yàlla xam na ni dama ko rusa sax indi bariwul ku mel noonu. Waaw, waaye di gis li ngay jëf bari waa na jaamu Yàlla goo xam ne sëñ bi nee na gendiku gu ndaw moo la koy xañ. Kon jigéen ñi ñoo war a Yàllaa xam ni seen kër gu ëllëg ñu ngi koy tabaxee seen biir kër borom kër yooyu. Luñ ci def ci rafetal nag baax na, ci ihsaan ak maaruf ak njekk ak ngëneel, war nañ koo leblante te di ko def. Waaye buñ ko dee def nañ fexe ba mu doon Yàlla képp. Suñ ko mënul nañ ko bàyyi, ndax bu dul loolu dañuy ñàkk seen alal dong.